Patriote yi, usine meew bi Macky Sall tijji woon, ay borom kër yu bëri doon ci liggéey, mu fexe ba usine meew boobu tëj. Te usine meew boobu noonu tey, depuis ba Conseil constitutionnel joxee verdict ba léegi, usine meew boobu noonu tey ñi fay liggéey ñëpp dañoo tiit. Usine meew boobu noonu, Adamo ci la doon liggéey, François Hélène Gueye ci la doon liggéey, Pape Ndiaye bu Walfadjri ci la doon liggéey, Mati Trois Pommes ci la doon liggéey, Aline Sow ci la doon liggéey, Gabriel Kane ci la doon liggéey, Pape Lamine Dias ci la doon liggéey, Pape Ndiaye bu Walfadjri ci la doon liggéey. Ci li ma ci gën a metti mooy Pape Ndiaye bu Walfadjri, nga xam ne usine meew bu 3 mois la ci fayee ko salaire, usine meew bu tëj. Te usine meew boobu bu tëjoo tey, léegi borom kër yooyu ñoom fan lañ jëm? Te dañ ne woon usine meew boobu, képp ku fay liggéey, heure boo wàccee am nga droit jël 4 paquet meew yóbbul ko say waa kër pour ñu si dund. Te usine meew boobu ngay gis nii tey, Khalifa Sall defoon na ci presque 10 milliards ci usine meew boobu. Léegi usine meew boobu bu demee en faillite, Khalifa Sall day perte. Moo tax démb ngeen gis Barthélémy Dias maire dem fee Grand Yoff di tirer foofu ay nit, di dof dof lu ci kaw nit ñi, naan dañ koo tooñ. Te loolu ay borom kër ñoo fa doon liggéey tey. Te léegi usine meew boobu bu tëjee, leneen doon def, indi woon nañ ci beneen entreprise boo xam ne tey nee nañ.